Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Suñu xikma bi nag tey day wax ne: lan firaja illa ba'da shiddatin wala maanan lil xurriyati illa ba'da al asr wal ubudiya. Nee na doo gis wuññiku jafe-jafe, maanaam jafe-jafe yu jeex, lu dul jafe-jafe yi dañoo jiitu ba noppi. Maanaam balaa nit a am ak féex, am jàmm, génn ci problème, daa fekk mu njëkkoo woon ay jafe-jafe ba pare. Neen tam liberté balaa am maanaa dëgg ngay xam lu muy jar, day fekk nga njëkk a jaar ci esclavage ba pare, njëkk a jaar ci ak njaam. Maanaam lim bëgg a wax rek mooy mënta jekki-jekki rek neex te njëkkoo jaar ci ay xat-xat ak i jafe-jafe. Wax ji mu wax nii mooy tolloog li wolof di wax: bala ne nox nox, njëkk ne war war ba noppi. Man faaw mu xaw a metti tuuti, bu metti du jàllee nag neexit doogu ñu. Alxuraan loolu la jàngale, waaw, inna maal usri yusran. Kon day mel ne balaa yusru di ñëw rek usru daa jàll ba pare. Manam mu ne jafe-jafe boo gis yomba ngay topp ca moom. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon ndek balaa yomb day njëkk a jafe. Cheikhul Xadim radiallahu anhu doon nañu jàngal lu mel noonu ci duddug boppam. Waxoon ñu ne: nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Di yee yéen ñépp ci ngeen xam coono bu tara tara tar boo xam ne feeñu na ma ba ma daataan am ngërëm la am. Loolu lépp buñ ko dajalee nag, liñ ci jële rek mooy ndekk daal balaa yomb day njëkk a jafe, balaa neexit day njëkk a naqari, waaye balaa sedd it day njëkk a tàng, waaw, balaa am féexit day njëkk a metti. Waaw, kon il faut nit ki it metti di ñëw mu di ko dékku, di ko muñ, di ko supporter ba loola dañ ci moom. Bu ko defee nag ab yomb yomb daal di ñëw. Nit mënta watt meññet te jëmbatul garab suuxat toppatoo. Loolu rek moom lañu xikma bi bëgg a jàngal tey. Dana tax ñu gën a mën a dékku jafe-jafey jamono yi te xalaat ne rek lu mu yàgg-yàgg dana mas a jeex, te bu jeexee rek lu neex ñëw, imma muy fii ci àdduna wala muy ci kër ga ca des di àllaaxira. Ñuy sant ñëpp, di gërëm, di jéglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.